Asalaamaaleykum mbokki internet Sénégal 7, saa su nekk ñuy ànd ak yéen ci mbégte, contentement ak fierté, waaye saa su nekk ñuy ànd ak yéen ci topp ngeen ñu topp ci émission yi nga xamante ni moom la ñuy amal ak artistes yi nga xamante ni ñooy artistes réew mi. Ça fait plaisir nag toog ak tey ki nga xamante ni macha Allah l'international la, waaye ki nga xamante ni marqué na empreinte am ci réew mi ba ñëpp nangul ko, moom la ñu invité tey. Balaa loolu nag ñu koy présenté, dañuy nuyu ñi nga xamante ni ñooy nekk ci biir kër gi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di nuyu képp koo xamante ni rek jamono ji yaa ngi ñuy topp fii ci Sénégal 7. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar. Mooy bàyyi ki nga xamante ni rek moom mooy suñu invité tey, mu daal di nuyoo l'international bi. Demba Guissé, nuyu nañ la.
Ñu ngi lay siyaara Daba, yaa ngi si jàmm? Naka coono yi?
Maa ngi sant Yàlla.
Maa ngi lay kontaan bu baax a baax, di kontaan ci kër gi aussi. Gëjoon naa fi, mais maa ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah, macha Allah, kër gi moom xam naa ne amoo fi noonu, ñëpp la bëgg, ndax xam naa ni doo fi gañ aussi tamit. Ñu ngi lay ziar bu baax Demba, di la nuyu ci sa présence fii ci kër gi, di la wax que ni rek namoon nañ la nag. Demba, ci lan nga nekkoon?
Namoon naa la, dañu ko jéggi lool.
Waaw.
Maa ngi cool, maa ngi sant Yàlla.
Demba, temps yëngal nga gém bi de.
Waaw, loolu tam am na. Ñu sant Yàlla bu baax a baax ci loolu quoi.
Single bi nga génne ci décembre bi, noo ko mënee, expérience bi?
Waaw, boobu mooy Terra Missile. Comme lépp dama doon génne ay missile, missile, missile laa doon génne. Bii nag ma def Terra Missile.
Terra Missile. Terra Missile.
Missile.
Bombe.
Waaw, moom laa génnee ren. Moo tax morceau boo ko dégloo, dégg ci day mel ni album ngay dégloo. Ah, c'est important. Mu jël juróom-ñetti morceau muy huit, def ko ci benn morceau muy Terra Missile. Missile bi nag di dal, di dal, di dal, di dal, di dal ba toll fii fi ñu toll. Boo ko déglu da nga mel da nga teg sa album rek.
Man lii moo ma jaaxal, man album sax laa ko tegoon rek, single la. Yaay Booy Bono bi, expérience bi.
Yaay Booy Bono. Waaw, boobu nag gars yi bëgg nañ ko.
Yii boobu moom man
Gis naa ko internet bi ñu koy jël lu bare bare. Gis naa aussi ñu jël célibataire. Am nañu jëlaat aaya bébé bi, am nañu jëlaat komi pullo, am nañu jël jëndal guro jox ko sama yaay rang bi daa seer. Am nañu jël aussi du ma foowe door ak i saaga. Sama kër baay am na teranga. Am nañu jël aussi rafet kaar su ma ñëpp bàyyi woon.
Yëpp a
man ma des ak yow. Donc nga gis ni que daanaka album laa defal nit ñi rek. Xam nga léegi ñu ngi jëndatuñu album, déglutuñu album. Ñaata nit ñoo fi génnee album? Morceau yi bari doo ko ci xam, benn rek ngay dégg. Léegi nag ci benn boobu nag laa jël tënk ci album. Moo tax mu nekk Terra Missile. Xam naa beneen bi may génneewaat ba motul ma def ko missile sol sol.
Missile sol sol.
Waaw.
Non, dem ba danga neex, mais macha Allah, Terra Missile bi moom am na solo lool lool, ndaxte macha Allah la mën a àdduna. Mais du loolu rek, yow moom heure boo génnee rek da ngay gën, macha Allah. Expérience bi Demba, ak fan ngay inspiré woo?
Waaw, xam nga nag yàgg dafa am solo ci nit. Des fois xale yi dañ may kii naan mag la. Waaw, mag nag du dàq, day koj.
Da koy yàq ay waayam, da koy defaraat.
Xale yi des fois xale yi soog a jóg dañu xeex naan waaw moom mag la. Waaw, baax na. Mag nag du dàq ji, day koj. Waaw, xam nga mag amul condition muy dàq ji, day koj.
Day koj.
Waaw, donc ok, Yàlla jàmm yàgg. Donc di sant Yàlla. Ndax ni mbir dafa am solo trop nga xaw ci def diir. Man xëñ na sama génération, ñi ma bokk tollool ci génération bi may dugg ci art, xëy nañ ah bariwuñu. Majeure partie bi xëñ na maa leen ci njëkk a dugg. Ñeneen ñi nga xamante ñoom laa fekkoon, daanaka ñu bari nekkatuñ fi léegi. Ñii bàyyi nañu, ñii arrêté nañu, ñii tukki nañu, ñii toog nañu, ñii déggatuñ leen, ñu ngi fi. Donc sant Yàlla ba man maa ngi produire boobu ba tey. Di ñaan Yàlla aussi mu gën a yokk, gën a yaatu.
Mais yaay produire sa bopp?
Waaye lépp maa produire sama bopp.
Ba ci sa single bi yeeg yépp?
Début Demba Guissé ba fii ma toll, maa produire sama bopp.
Ñu gis dem ba sa anniversaire bi le 19 fële ca 2STV, ñu lay laaj naka nga ko organiser?
Waa, xam nga anniversaire yëpp dama ko doon def. Xam nga man, grande salle dama ko def ba sonn. Def naa Sorano sept wala huit fois. Def CICES benn yoon. Te yëpp ay grande salle la. Yàlla dogal ma def salle yu bari bari bari, Sénégal, bitim réew, partout.
Waaye léegi nag ma dem ba yàgg nag, ma ne pourquoi pas ma essayé benn def benn, dama njëkk def benn dîner de gala place du souvenir. Mu jàll neex, ñëpp ñëw. Ñu gis ni fi ma nekkoon dafa xawoon xat ci man. Ren ma ñëw def ko 2STV Esplanade bi. Di ci remercier suma yaay Marème Ndiaye ak suma papa El Hadj Ndiaye. Bi ma ñëwee ñu yaatal ko ba mu yaatu.
Sa mbokk Haalpulaar yi.
Non, waxuma sax loolu, mais maire bi dafa baax lool.
Macha Rawal.
Barke Salaatul Fatiha. Maire bu baax noonu, maire Mariam Ndiaye. Waaye bu baaxee it, dama ne papa El Hadj Ndiaye moom kenn gënu ko baax.
Ndeysaan.
Ndax tey bu maire bi bëggee tam, papa El Hadj Ndiaye bëggul, du dem. Bu paa bi bëggee tam, te maire bi kii kat bëggul, ah, mën naa bañ a dem. Waaye wax dëgg Yàlla, dañoo boole ñoom ñaar ñëpp baax. Ñun bi ñu ñëwee pour liggéey foofu, vraiment sonal ñu benn yoon. 2STV moom, wax dëgg Yàlla aussi nag ñu créé esplanade bu extraordinaire.
Macha
Man bi ma duggee keroog gis affaire bi, dama ne wax dëgg Yàlla, événement bu ne def nañ ko Sénégal, waaye 2STV moom, kuy événement ci réew mi ñoo la mën seen espace boobu.
Esplanade.
Non, loolu amul fii.
Beneen affaire la.
Non, beneen affaire la vraiment. Man de wax dëgg Yàlla, def naa anniversaire Sorano ay année, def ay CICES, waaye bi ma ñemee 2STV bi laa xam ne vraiment te sonaluñ la. Vraiment jox nañ la cër bi, jox la respect bi, sonal nañ la benn yoon wax dëgg Yàlla. Maire bi kay na gudd fan rek, Seydi Ndiaye caawur ha Kaaba.
Li nga ci doon xaar, est-ce que gis nga ko ci?
À 100 % même. Waaye.
Amoo ci benn pertement.
Waaye aussi je pense que maa ngi soog a def anniversaire mu nekk direct waaye.
Macha Allah.
Waaw, maa ngi soog a def anniversaire mu nekk direct ci télé.
Demba, sa single bi, ampleur bi mu am, est-ce que yaakaaroon nga ko ci?
Waaw, xam nga man nag bu may liggéey dara ci studio ba laay xamee lii lu mu nar a def, parce que man morceau du ma ko kii, du ma def salaamaaleykum rek.
Doo ko cof daal.
Allo, kii studio, waaw, dama bëgg ñëw rek dugal dara, ñëw dugal. Allo, waaw, clip, dama war a ñëw di clip ba boo xoolee clip da ngay xam ne lii du clip bu ñu liggéey. Defee ma noonu. Sama clip bi, j'ai dépensé beaucoup de millions, wax la ko tey. Clip bi ma def moo ëpp millions yi ma ci def que yeneen clip yi, waaw. Parce que boo xoolee clip moom, yow xanaa xam moom, même yow tey nga toog seetaan clip rek, nga xam ne lii def nañ ci xaalis. Man double clip laa def, dama boole ñaari clip mu nekk ay millions, ndax benn bi rek déjà def ay millions, nga waa kay boole ñaari clip def ko ok. Ndax bu dee ba morceau di def 8 minutes, nga war a xam ni kon lii du benn clip. Nga xool aussi lieux yi, lieux différents yi, personnage yi nga si jël différent, nga xam ni lii donc du quelque chose boo liggéey benn fan quoi. Waaw waay.
Macha Allah.
Moo tax li lu ma ci am rek xam ni kii waroon naa ko ci am. Parce que
Demba, kon bari nga xaalis, nga jël ñaari clip jël ko def ko mu nekk benn, bari nga xaalis.
Sant Yàlla, lii may am ci di ko def ci clip yëpp, ci clip yi la jógee waat. Waaw, maanaam ci sama liggéey, man dama nekk artiste bu ñemee investir. Man dama nekk artiste bu ñemee def ci sama liggéey. Waaw, dama jël clip ma xaalis ma benn somme bu dëgër, bu mag, def ko ci son, def ko ci clip, dóor ko.
Macha Allah.
Teg jeexal.
Ñu gis sa clip bi passé, macha Allah, ñu gis ni nga ko organisé, ñuy wax ni mu amoon ampleur loolu. Ñu gisoon ci Wally ak Aziz Dabala avant ñu clip bi di génn, Yàlla dogal ñu génn àdduna. Sa diggante ak Aziz Dabala?
Komi Pullo, ndeysaan, Aziz ku baax la woon.
Ndeysaan.
Ndeysaan, Aziz nit ku baax la woon, ndax lu ñu mësaan soxla ci clip rek, buñ ko woowee day ñëw ñu def clip bi quoi. Ndeysaan, sama clip nag bokk ci clip yi mu mujj def. Waaye ndeysaan, di ko ñaan Yàlla defal ko jàmm ca aljana yi firdawsi, Yàlla xare ko aljana moo ko Waali mi xale bi nga xamante ni vraiment moom it ndeysaan mu ngi soog a dugg ci àddinaam, xale la. Donc Yàlla jël ko. Donc ci période boobu, si jëlin bu metti daal, Yàlla na Yàlla xaareen àjjana ñoom ñaar ñëpp.
Allahumma amin. Aziz, yéen ñaar yàggoon ngeen di liggéey?
Ah, Ali Aziz, waaw, sa clip lañ doon liggéey nag quoi.
Macha Allah.
Daaw ñu fréquenté, daaw ñu gisante, daaw ñu ànd. Ku wax naa ko keroog si benn émission. Du woon a xarit may àndal. Du woon xarit may seet si. Xamul woon sama kër. Xamul woon këram. Mais clip bi moo doon tax ñu gisante.
Ndeysaan.
Maanaam clip ba clip quoi, su ma waree génne clip rek, am sax clip yoo xam ne jàll na te def ko quoi, mais yi ma sentir mu defal ma ko clip daal. Je pense que deux clips la, je pense, bi comme Pulo bi. Je pense ak Fiir, ah non, trois clip ak ma ànd ak Titi.
Macha Allah.
Ok, defal na ma trois clips waaye.
Sa clip bi nga mujjee tourné, Aziz nekku ci, lan nga ci sentir?
Waaw, Aziz manqué na si clip bi nag, ndeysaan. Parce que période bi ñu doon def clip, moom moo nekkoon au top ah. Waaw waay. Nekkoon clip noonu, nekkoon au top quoi. Boo xoolee dernier clip yi gars yi def yëpp, Aziz a ko def.
Dëgg la.
Waaw. Sawaroon nag ndeysaan. Amoon yéene ci loolu quoi. Man boo xoolee clip bi mu def genre muuru noonu. Muuru noonu, genre muuru noonu. Moo ma proposé genre yooyu quoi, dafa ma dem ba il faut nga jënd kii, ma boole ko ak Babacar ATR bi.
Ndeysaan.
Waaw, moo ne ko léegi Aziz dina la woo. Mu déggante ak Aziz, Aziz ne ko defal ñu lii.
Danaa indi ay idéem ci say biir.
Idée wuu jour clip bi mu ne Demba léegi xam nga ma bëgg, mun ma ay dàll plastique.
Ndeysaan.
Tic tic. Waaw, plastique bi blanc.
Tic tic, waaw.
Ñu xool ba dàll plastique ba sonn kii amuñu ko, ñu jël dàll yu xaw a vert yi nii quoi. Mooy plastique yi xam boo defee da ngay gis si biir. Après ñu mujj def noonu.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Mu indi ko, donc moo waral clip boobu mu mujj def, clip bi rafet trop quoi, ak déguisement yi.
Macha Allah.
Ku baax la woon nag.
Ku baax la woon, ndeysaan.
Ku baax la woon, yàlla ko Yàlla xare àjjana.
Amiin, amiin. Ñu gis ni mu généré woon, nekk nit ku baax, liggéeyam da ko daan jox àqam ak yelleefam ba mu mat sëkk. Su daan liggéey, ku ne xam na ne Aziz da ci daan def, da ci daan demee ak xol, xol la daan liggéeyee. Nga gis boobu ba léegi bi mu génnee àdduna def na at ak lu teg, nga gis coowam ba léegi day remonté waat di ñëw di ñëwaat. Ñu naan Aziz borom bopp la ak kii, naka nga gisee coow yi nga xamante ne amoon na fi jamono yi ñu passé ci mbiri Aziz Dabala?
Ah, coow li nii ñu ko gisee noonu laa ko gisee. Xam nga coow li moom ni ñu ko gisee nii noonu laa ko gisee daal. En tout cas, yàlla na Yàlla defal jàmm ñi des ci réew mi. Te it ñun ñëpp nañu moytu. Àdduna foofu la toll léegi. Àndandoo yeeg fréquentation yëpp nañ ko moytu daal, c'est important.
Surtout.
Waaw, waaye li jëm ci Aziz moom, nii daal li nga si gisee di ba toog wax ak ba noonu la ko gisee.
Dëgg la, Demba. Demba dafa neex, macha Allah. Demba, ñu gis seen biir kër artistes yi bëri fa, sa digganteeg Pendo, ku la invité foog mu laal ci complicité bi ngeen am yéen ñaar ak sa frère yeeg yooyu. Naka ngeen di dundee li ngeen xamante ni moom ngeen di dégager, mooy artiste bi nga xamante ni mi ngi ci yéen?
Suñu kër moom kër artiste la quoi. Boo duggee, sama papa moo njëkk nekk artiste.
Sa papa?
Waaw.
Danaan way?
Sama papa bëggul woon sax ñu way.
Ndeysaan.
Au début nu bëggul woon sax loolu. Sama papa dafa bëggoon ñu liggéey, man moo ma dugal mécanicien.
Mécanicien nga woon?
Waaw, mécanicien bu mag moo toog ni sama papa foofu la ma dooroon noonu, ma def di def ay mburu ak huile ak yu mel noonu. Mais après tout ça mu xam ne kii lii la bëgg. Pendo, sama yaay tere na ko aar ba sonn.
Pendo.
Pendo waaye. Pendo sama ma gënoon méttali.
Ndeysaan.
Parce que moo magoon nekk ci affaire yi tout ça, xam papa di tere def lu nekk et tout ça, mais xam nga bu bëggee dara rek bëgg nga ko quoi. Am na keneen ku jiite woon, Samba, mu ngi États-Unis.
Samba, ndeysaan.
Moom moo dugal aar suñu biir kër. Mais ñëpp ay artistes lañu. Gisoo barki dem sama papa ñu ko wanee mu ñu koy filmer noonu. Muy wane ni moom bi mu nekkee xale, képp ku musaan solu foofu rek.
Ndeysaan.
Waaw, moom moo nekkoon kii, moom bu soloo ba génn nit ñi dañ koy wër. Moom mu koy wax naan leen noo Demba moom xam nga ni munuma dab sax quoi. Moo dugg si internet bi ku nekk naan ah nekkete sa papa ndekete moo la gënoon, moo gënoon jantal, dafa nekk mag léegi rek quoi.
Ndeysaan.
Ñun suñu kër noonu la ñuy dund ah. Suñu kër moom zéro stress la quoi.
Zéro stress. Dégg naa am ngeen benn complicité bi nga xamante ni mi ngi nekk ci seen biir. Yéen ñu bari dëkkatoo leen fa, mais saa su nekk yéen a ngi ci biir kër gi. Dégg naa nag kenn ku ci xulool ki ci des sajj la kef, ku ci des mere la. Dégg naa ku xuloog Pendo moom, Demba Guissé day xuloog yow par force.
Waaw, mais mbokk ndey ko mbokk ndey koy jur. Pendo ñu bokk ndey ak baay. Est-ce que xam nga lu gën a garaaw mooy Pendo ah ku ma laal mu dal sa kaw, waaye mag moom li ñu juboo bariwul.
Looloo ma jaaxal.
Eh, je parle pas de jiboo nii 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 si internet bi de. Jiboo nii direct. Pendo.
Moom daal mooy dóor waaye kenn du dóor.
Pendo kay li ko neex lay wax de. Wax ba sonn wax.
Demba nag daa mel da nga ragal Pendo.
Non, làmmiñ bi moom moo rëy rek. Xam nga des fois xam man wax bu bari daf may sonal. Moom elle parle trop te man damay man je parle peu. Donc xam nga trop ak peu mënuñu bokk. Elle parle trop.
Yaa ngi duggati ci Pendo.
Man damay def tekk rek, xam wax wax bari, ma ne oh, dama sonn, s'il te plaît, may leen ma delloo leen bunt bi, dama bëgg nga reposer. Foofu laa ne.
Macha Allah, yàlla na leen Yàlla gën a jubóole ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax famille bu suudewu moom, macha Allah, ñëpp ko bëgg, rawatina nag bi nga xamante ni ku wax rek danga naan kër ñoom Pendo ñëpp a suudewu, dëkkandoo yëpp seen kër la ñuy fréquenté, fa la ñuy lekkee, fa la ñuy naanee, macha Allah, jàmm am fa. Sa digganteeg sa yaay, Demba?
Sama yaay suñu xarit la de.
Ndeysaan.
Moom suñu yaay suñu xarit la. Xam nga am nga am yaay mu comprendre la, dafa am solo quoi. Wax naa ko sama benn émission, wax ne sama yaay, li mu gën a neex ci moom mooy loo ko may rek da koy réyal.
Ndeysaan.
Du ko xeeb, da koy réyal.
Dafa doylu.
Waaw, loo ko may dafa naan la ah tey fi nga ma génnee moom, fekk sax li nga ko may bariwul.
Ndeysaan.
Donc aussi yaay bu mën a soutenir doomam quoi. Man sama yaay si moom laa njëkk a gisee yaay jël oram jaay ko def si doomam.
Ndeysaan.
Muy passé permis. Am benn somme bu ñu ma laajoon, boobu mécanicien la. Mu jaay, mu jël ay quelques oram, mu jaay ko jox ma pour ma dem passer permis.
Macha Allah.
C'était en 2003. Donc yooyu xam nga doo ko fàtte.
Déedéet, déedéet.
Donc waaw.
Macha Allah.
Yaay rek mooy sacrifier yenn sacrifice si doomam quoi.
Dëgg la.
Ok, keneen ku mu nekkit, sa sacrifice day am fu mu yem.
Macha Allah.
Yaay moom day sacrifier yu lépp. Yaay day xiif, téye boppam, bañ a lekk, jox doomam mu lekk.
Ndeysaan.
Yaay day jël loo xam ne moom da ko soxla, mu jël jox ko doomam mu dem. Donc yaay rek moo mën loolu ci doomam.
Macha Allah.
Moo tax yaay, ku ci am sa yaay moom, na nga ko jàpp, téye ko, c'est très important.
Macha Allah, kon suñu yaay jooju
Te boo nekkee ak sa yaay, boo gàttee xel trop, njariñam doo ko xam.
Ndeysaan.
Il faut mu jóge fi, yàlla na yéex.
Yàlla na yéex.
Nga soog a xam fan la tolloon ci yow. Ñu bari ñu ngi, comment dire, ñu ngi ñàkk fonk seen yaay. Mais lim leen jege moo tax.
Dëgg la.
Waaye bu leen waroon ginnaaw, dinañ xam ne yaay kenn du ko remplacer ci àddina.
Wallaay, dëgg la.
Waaye moo tax ku si am sa yaay moom, fonk ko rek.
Donc
Balaa leneen di am.
Macha Allah, suñu yaay jooju kon ñu ngi koy ñaanal mu gudd fan lool, ànd ak weer. Kon ni nga ko waxee, ko am ci sa wéyjur na nga ko téye balaa ñàkk ko téye di wees, ndax wéyjur moom tant que mi ngi lay jege rek doo xam valeur am ci ñenn ñi. Kon nag macha Allah, li ma wax Demba sànq, nga ni mécanicien nga woon, ñu gis ni mécanicien liggéeyu góor la, c'est rare nga gis jigéen ju ko def. Ñu gis ci Binta mécanicien, ñëpp nag am affection ci moom, kontaan ci moom, ndax li mu nekk jigéen ba pare nekkoon mécanicien, nit ñi bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Nga gis ñaawteef yi am jamono yi passé, yàggul dara, 2 jours la defagum xawma trois, détournement de mineur bi nga xamante ni nii xale yi ak association malfaiteur bi nga xam ni ñi ngi ko koy toppee mook ak ñenn ñi nga xamante ni bokk nañ ci. Demba, muy loo xamante ni lu doy waar la, mooy giwilunte gi nga xamante ni mi ngi ci ñoom ak drogue bi nga xamante ni nii moom lañ doon xaar ñu indil leen ko, ñu daal leen koy changer, indil leen ci bicarbonate ba coow lu bari am ci, ba yoon teg leen loxo. Naka ngay waxee nga gisee loolu?
Bon, romb naa ko nii si internet bi rek. Mais xam nga, Binta mécanicien, man xawma ko. Ni laa ko gisee rek quoi. Bi ma ko gisee njëkkee gis nag, ndeysaan, ku ko naw laa, ma gis ni mu nekk jigéen. Waaw, muy liggéey mécanicien et tout ça. Donc xëñ na laaj na ñu jàppale ko. Bu Yàlla na Yàlla teggil li nga xamante ni moom moo leen dal, moom ak ñu mu àndal ñëpp. Xaw ma exactement problème bi, mais juste maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla teggi leen ko ñoom ñëpp, ku si nekk continuer waat. Moom aussi métier bi mu doon def, métier noble la. Donc mu nekk ci, continuer ci. Et Yàlla aussi boole ko ak ay xëñ na bu génnee ay parents wala ñu ko kii, ñu encadré ko, jàppale ko quoi. Waaw, parce que xëñ na xaw ma lu ñu def et tout ça ak lu ñu deful, mais xam naa ne ku bëggoon métier bu mu nekk la. Loolu sax moo taxoon gars yi découvrir ko ba xam ko. Donc yàlla na ko Yàlla teggil yi natt yëpp, mu continuer waat nekk si métier am quoi. Waaw, te bépp àndandoo boo xam ne xëñ na mu ngi yëngu ci leneen, mu moytu ko quoi. Parce que moom d'abord Binta mécanicien, loolu rek Loolu rek fier la quoi, ndax waxuñu ko Binta sàcc wala Binta gainsman wala Binta suuskat. Binta mécanicien la ñuy wax. Donc mécanicien métier bu noble la. Donc loolu rek sac la. Donc munoon yàlla na yàlla génne ko ci mu continuer mécanicien boobu noonu, parce que turam li ñu ci teg, loolu lu noble la. Waaw, Binta mécanicien moom, tur boobu tur bu neex la, ndax Binta ñu ngi mécanicien mooy Binta mu ngi liggéey mécanicien. Donc loolu métier bu am noble, bu noble la. Yàlla na ko yàlla teggil lépp, génnaat continuer nekk Binta mécanicien bu nekkoon.
Mu mel ni Sénégalais yëpp am mbetteel ci moom, ndax bu mu génnee di liggéey liggéey boobu, ñu bëri ñoo ko estimé, ndax ni mu nekkee jigéen ba pare di ko def doon jàmbaar. Demba, nu mu gisee xale yi ak appartement yi nga xamante ni ñu ngi koy jël, rawatina ci fin d'année yi la ñuy gën a rakkaaju, ay décembre ba janvier, appartement yi nga xamante ni dañ fay nekk def naka sa dul noonu, te suñu réew mi nit ñu sonn nañ, xiif nañ, liggéey manqué na, xale yi di def ñaawteef yu mel noonu, naka lan nga leen di conseiller en tant que artiste?
En tout cas de, ku ci moytuwul appartement, surtout nag di def ay kii, di def yu doy waar yooyu ci ay xam nga gis nga léegi jeunesse bi dafa am yu bari yu ñëw di yàq. Mooy ngay dégg des fois ñun ay suus ak yu ñàkk fayda yooyu. Xam nga yooyu, la plupart nit ki du jékki-jékki nekk këram rek xelam dem ci yooyu. La plupart àndandoo lay nekk.
Dëgg la.
Binta mécanicien xamul boo ko dara. Mais bi mu nekk si mécanicien bi, kenn dégg ko ci lii. Biñ ko jàppee, lan la ñu wax? Ay am na yeneen juróomi nit ak juróom encore ak juróom yi mu àndal. Donc tey xamoo ba xam àndandoo yi ñoo ko si dugal ou pas, waaye bi ñu koy xam, mécanicien lañ ko xamee woon. Donc moo tax kuy ànd ak koo mën a àndal na nekk ànd boo xamante ne ànd man pour dire vrai, ah. Man Demba Guissé, booy tox yàmbaa du ma ànd ak yow. Booy naan sàngara di dem ni du ma ànd ak yow. Man parce que toxuma, naanuma, man café sax du ma ko naan.
Doo naan café?
Non, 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 dama lay wax. Ataaya du ma ko naan, nekkuma ci gaam boobu, yaa ngi dégg? Xëy na yàlla noonu la ma bindee, yaa ngi dégg? Waaye dama ne boo dee def ay naan ak ki tox ak ki def ay affaire ak mbaa ngay teg diil ak di sàcc ak di teg ay diil ak di tay, man doo ànd ak man. Man àndal ak man, nga ànd ak man nii rek. Bu ñu naan meew ñu naan meew, bu ñu naan suñu njar ñu naan suñu njar, bu ñu jënd suñu xaal jënd suñu xaal ñu lekk ko. Waaye pour di ànd ak yow ni ngay def ay jubade ak yow, ma ànd ak yow naan non, c'est que sa vie la. Non, sa vie la nag, bu ñu la si jàppee nag sa vie la googu noonu, bu ma ànd ak yow di vivre, dañ may yóbbaale man te nekkul sama vie. Donc moo tax yooyu, wax dëgg yàlla, ak lu ma la rus rus rus, boo yëngu ci yooyu sax, boo may woo daanaka boo ma tudd damay xaw a naqaree jot. Jaaykatu yàmbaa nga, tuxkatu yàmbaa nga, jaaykatu dorog nga, da ngay suus, sama appel ak yow du bari. Waaw, xanaa ma ñàkk ko xam, waaye su ma ko xamee moom dinaa injoignable ci yow de. Waaw.
Pourtant Demba, ñu bëri dañ naan artistes yi ni ñuy concentré sur scène di way ak temps biñ ciy def day am yu ñuy jël chaque jour ñu xaw leen ko.
Yàlla na ma ci yàlla musal. Man tey lingom laay naan avant ma yéeg.
Tey lingom.
Lingom, waaw.
Mooy sa maîtrise.
Lingom. Lipton bi pour le Fouta yi ni jaay lingom ni, dama naan na tàng te dolli ma lingom bi. Xam nga lingom gi acide la. Boo ko naanee nii, ba mu raxas sa fii, surtout boo fekkee kon dama bëgg dibi. Ba mu raxas sama fii pare, ma yëg ci kaw scène bi.
Pare nga ci.
Activité boobu yëpp ngay àndal lingom bi la ci kaw scène bi. Waaw, waaye yéeg.
Doo suus wala nga naan dara doo ko yéeg.
Lingom.
Wala nga jël dara.
Lingom mooy sama suus.
Lingom ngay suusee.
Te lingom moom laay naan avant ma yéeg ci kaw scène bi.
Maanaam sa suus daal tee lingom.
Ñeneen ñi koy def nag ci kaw seen, wax dëgg yàlla moom xëy na loolu moom mooy seen suus. Man wax dëgg yàlla mosumaa gis kuy suus. Man sama problème mooy ndeysaan, man yàlla na yàlla guddal sama fan. Man xoolal, xaw ma fu ñu defee suus, fréquenté ma kuy suus, musuma gis suus, barki yonent Muhammad.
Xamoo nu mu mel.
Nee naa la bi may xam nu tudd en Vogue, bi ma koy xam. Vogue ah, fi Wally Seck tëggee. Bi may la sonorisation. Ah, bi may wax que dama may de bëgg sonorisation, je pense que un mois la man, xaw ma un mois quelque. Laa xam Vogue, barki salaatul fatiha. Yéeguma dara lu xew ci réew mi. Barki de sama benn xarit daf ma woo ne ma: "Waaye yow Demba, doo ñëw?" Maa ngi fan? Maa ngi casino. Casino fan la nekk? Dafa mel ni ci Almadies la nekk de. Mu ne: "Waaw, casino." Mu ne ko: "Wax nga dëgg. Léegi xam nga ñuy def?" Mu ne: "Waaw." Mu ne ko: "Da ngay bàyyi ba nga retourné, boo guddeewul nga woo ma, ma génn ñu gisante." Mu ne ma: "Casino doo ñëw, da nga xaar bi buntu." Ma ne ko: "Sëñ bi," ma wax, ma ne ko: "Man sama problème mooy waxuma sax casino gi, man dama tayal a génn, man du ma dem fenn, du ma artiste buy dem soirée. Da nga may invité soirée, def ma sa affiche ak def ma sa lépp, boo ma woowee fekk tëdd naa. Man du ma man aw ma yooyu, man aw ma man yu bari ñu ma koy wax, ah, boîte yu bari ñu koy ala. Waaw, maa ngi xam xaw ma jungol, xaw ma ji nga Tout le temps dañu may wax genre man le problème mooy du ay millions yu bon ah. Man maa tayal, man maa dul dem, xaw ma fenn. Man de fi ma xam lu si bëri nag, xam naa Cheikh Kacha la, ndax fa laa jëndee pizza ak yu mel noonu. Su des fois ma ànd ak sama njaboot dem doxatu.
Mais Demba, xanaa dooy tëgg ci par kii? Ci week-end ngay
COP 21, COP 21 des fois ma tëgg, laa war a tëgg le 30. Ah mais mënta ñàkk ma xam fenn.
COP
Tëgg naa fi COP 21, ah tëgg naa five. Bu weesoo loolu xaw ma fenn. Pentola laa xamoon te léegi fay na. Nekkatu fa kenn, dara nekkatu fa.
Sànq ci say biir wax nga ne Waly daf la may.
Kan?
Sànq ci say biir wax yaa ngi naan Waly mi ngi daf la may ay matériel, du loolu nga wax léegi? Ci say biir wax yaa ngi naan bi Waly Seck naan daf may may.
Waly Ballago. Wally Ballago, waaw, may na ma sonorisation.
Jot nga ci?
Jot naa ci semaine bi.
Jot nga ci sonorisation?
Ah, message naa ko barki démb. Waxu ko merci beaucoup, gis naa sono bi.
Sa diggante ak Waly?
Eh, c'est mon ami. Le golden boy, le Faramaren. Kooku c'est mon ami, sama seex la, maa ko gën a jantal nag, mais bon, sama gaañ la quoi.
Non, Faramaareen bu jantal lu moom amul fenn. Faramaareen bu jantal, Faramaareen yeneen.
Faramaren nag, kaay kaay kaay, Waly Seck moo si jantal de.
Ah, sama yaay fa la bokk de.
Mandiaye Seck xaw na jantal ah. Mu tudd beneen boy bi kii.
Sànnikatu xeer la kii.
Bambali Seck. Ousmane Seck sax moom grand bu cool la.
Bambali nag.
Kéba Seck moo leen dàq nag.
Ah waa, Kéba dafa bëri histoire yaa yey de.
Dafa def ndel, dafa def ndel rek bu set, waaye jantal la.
Est-ce que ñu ngi xaar Demba moo Waly génneel ñu dara loo xamante ni ñoom ñaar ñoo koy bokk?
Non, on prépare quelque chose quoi. Mais damay bañ ku ma kii.
Mais yéen a ngi ci nii nii nii.
Ah oui, bon, defaguñu son bi nag. Mais il m'a proposé même deux sons. Wax dëgg Yàlla.
Pour ngeen wayandoo ko.
Morceau Mariam Ba, Mariam boobu maag moom la woon quoi. Joxal ma ko lu yàgg.
Lu tax?
Ma dem France ak toog fa fu ne ma wër fa di tëgg di tëgg di tëgg, jékki-jékki rek mu génne ko te fàtt ne woon ne sax man la ko joxoon. Man ko mais sama waa ji, yow son bi ma joxoon man ak yow lañ ko waroon def de. Ma gis nga def ko ak Mariam Ba bu Mali. Mu ne Demba, wax nga dëgg, man pour man sax du boobu laa la jox, wax nga dëgg, xam nga, mais préparé Demba nag affaire bi nekk yow ko yaa ko yàggal. Ma ne ko effectivement. Léegi nag maa ngi préparé yeneen affaire yoo xam ne maag moom la, incha Allah rabbi.
Macha Allah, Demba, kaddu yi am na solo lool, waaye Demba, ñu gis dangaa bëgg Haalpulaar yi. Waaw, ñu gis da ngay génn di dem ci côté yooyu lu bari, ay Fuuta, ay sa diggante ak ñoom.
Neddo ko bandum. Nga ne damay dem lu bari Fuuta. Samedi bi incha Allah rabbi maa ngi Wuro Sogi.
Samedi bi.
Programme bu mag. Les Calabas ñi nga xamante ni ñooy accompagner lu bari monsieur le maire bu Wuro Sogi. Monsieur le maire Moussa Bocar Thiam.
Moussa Bocar Thiam.
Événement bu mag bi war a am samedi bi incha Allah rabbi, samedi le 10 bi, man maa ko war a animé ci mairie Wuro Sogi bi. Et man Haalpulaar laa.
Macha Allah.
Et fier nag ci li ma nekk. Bi nga waxee léegi sax boo xool sama xol dafa sedd.
Macha Allah.
Parce que neɗɗo
ko bandum.
Ko bandum, neɗɗo alaa ko ɓuri ko woni ko, neɗɗo alaa ko ɓuri iwdi makko.
Ndeysaan.
Donc mooy nit ki amul lu dul fi mu jóge, amul lu gën li mu doon.
Wallaay dëgg la.
Donc nit nag boo nekkee dara liñ naan li nga doon boo ko bañ a def fekk nga ñaaw ca.
Cee ñaaw, dëgg la, sama mbokk Haalpulaar nga.
Ok, loolu moo tax dama ciy fier. Ah ok, su ma génne fii partout ci monde bi, pratiquement ñu si ëpp Haalpulaar moo ma yóbbu.
Macha Allah.
Donc di leen nuyu baax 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 kala bi yo mbimi wimi wimami mi salminima, mi juurimama.
Macha Allah, ñu gis la tamit li ngay am ay tournée européenne dafa bari lool Demba. Tournée yi, say tournée européenne yi, ñu gis ni li nga fay dem dafa bari lool. Kon ni ma la ko waxee, sa diggante tamit ak Europe.
Ah, Europe nag dañ maa bëgg. Europe dañ maa bëgg, man tout le temps maa ngi Europe. Li may jouer Europe moo ëpp li may jouer Sénégal. At mi mën naa tëgg lu bari biir Europe. At mi mën naa tëgg ñaari yoon Sénégal.
Macha Allah.
Loolu nag boo ko gisee mooy man toog wax naa ko sànq, man damay jël 2, 3 millions, 4 millions, ma def ko léegi si benn single ak clip. Waaw, dem aju dem xaar, loolu mooy teg jeexal.
Teg jeex.
Waaw, teg ko fa muy daw.
Macha Allah.
Ma wéeru. Contrat yi ñëw. Donc loolu moo waral tey Europe fu ne joué naa fa.
Macha Allah.
Joué naa France. Ci biir France, joué naa Paris, joué naa Mantes-la-Jolie, joué naa Miro, joué naa Havre, joué naa Trappes, joué naa Paris ci boppam, joué naa Espagne, joué naa Italie, joué naa Angleterre, joué naa Allemagne, joué naa Bruxelles, joué naa Suède, joué naa Lyon.
Fu des?
Amérique am naa fa ñaari date.
Nga xam ne dama koo fa. Moo tax nga toog man la l'international baa ngi nii tey international baa ñu seet si.
Non, joué naa aussi Roubaix.
Roubaix mooy fan?
Roubaix mu ngi nekk aussi biir France.
Ah, biir France la nekk. Maanaam yow boîte ya ne France moom nga gën a miin kay yi nekk fii Sénégal.
Ah, joué naa France lu bari de.
Ni nga ko maîtriser, ni nga ko téye ni, est-ce que du dem ba da nga am suñu complexe ñun Sénégalais?
Bon, du loolu rek, xam nga. Xam nga Dafa fekk ne li artiste di ñaan Yàlla, Yàlla mu ma ci dimbali.
Doy na waar de. Macha Allah.
Muy may produire fii, di produire fële. Te fële nag neexu ba neexul, la fay bi gën a bare.
Ah, Wax lii.
Ah oui. Ah oui.
Fee la fay bi gën a Da ngaa bëgg a wax ni Sénégal si réew mi liñ lay fay baaxul.
Fay bi gën a bare. Non, Du mën a sëri wuñ de, dama ne Europe la fay bi gën a bare, la cachet bi gën a bare. Ah, wax dëgg Yàlla.
Mais amoo fu dul sa réew nag, Demba.
Kan fii ma gënal fu mu mën a am ci àddina.
Waa, léegi fii cachet biñ lay fay dafa baaxul.
Léegi fii ma gënal, da nga bëgg ma wax lu nekkul dëgg.
Non, dama lay
Fii ma gënal nag, léegi il faut ma sosal fii, ma ne fii ñooy fay lu bari.
Da nga ni fee lañ lay fay.
Europe lañ ma gën a fay, moo ëpp liñ may fay fii. Loolu kay Yàlla wàccoon ma wax la loolu. Waaw.
Mais fii xam naa fii Sénégal la. Sénégal.
Ah, loolu la, xëy na Sénégal la. Waaye dama ne liñ may fay Europe moo ëpp liñ may fay en Sénégal.
Sénégal la, fii nga dëkk.
Loolu kay du ma ko sos nag. Xëñ na xaalis boobu moo gën a, Waaw, moo ëpp doole xaalis bi.
Moo ëpp doole.
Xam nga, mais terewul fii fu ma joué dañ may fay.
Yaa ngi fiy ñam.
Waaw, maa ngi ci ñam, ah, mënul ñàkk. Mais quand même li ma fi joué bariwul quoi, xam nga. Mais quand même sant Yàlla baax a baax a baax, te maa ngi doxal fii di doxal fële ne quoi. Moo gënoon ma ñàkk doxal fii, ñàkk doxal fële. Subaa ma wéeru. Te wéeru baaxul.
Noonu baax na.
Borom kër la.
Non, Demba nee na borom kër la. Waa dëgg la. Demba nag, fi ñuy tëjee mooy dégg naa ne Demba, xale jigéen dañ laa jox bopp da yaay kor xale jigéen yi.
Nga ni?
Xale jigéen yi. Dégg naa dañ laa jox bopp, say xarit lañ de.
Waaw, loolu télé, rajo yëpp bind nañ ko.
Dégg li.
Samay xarit lañu.
Ak a ñeme risque nag moom. Du delloo avance.
Samay xarit lañu. Xam nga man xale jigéen ñi ñooy samay xarit, man ñoom dañ maa bëgg quoi.
Yow it nga bëgg leen.
Waaw, c'est vrai, xam nga nag jigéen mooy suñu yaay, jigéen mooy suñu soxna, jigéen mooy suñu mag, mooy suñu bàjjen, mooy suñu tante. Man jigéen ñooy samay xarit. Bari na ci fu may dem jigéen lay àndal.
Ndeysaan.
Ak samay xarit lañu quoi. Ok. La plupart samay xarit yu jigéen duñ may kii quoi, duñ may sonal quoi.
Duñ lay
Am naa nag ay xarit yu góor may faral di àndal ci ay affaires et tout ça, mais lu si bari nag su may dem jigéen lay àndal quoi.
Xaritoo naturel noonu rek wala xaritoo?
Non, xarit. Ñii samay xarit lañu, samay doom lañu, dama bëri njaboot nag.
Danga bari njaboot. Njaboot simplement nii daal.
Non, njaboot samay doom lañ, samay doom.
Amul benn intermédiaire.
Man ñi may wax ah samay doom sax, samay doom laa di wax nii, ñii dañ may def comme papa, ma def leen comme doom. Ñii seen papa daf ma koy dénk, ñii seen yaay daf ma koy dénk, ñii def ma comme papa.
Ndeysaan, maa yaa ngi leen di sàmm rek, Demba.
Tey li si ëpp solo, man dama leen sàmm, ah dama leen sax fiire. Te li si ëpp solo, est-ce que xam nga li si gën a garaaw? Njaboot gi may wax ay sama doom yi, majeure partie yëpp man ma magee naa leen sax, lii tax ma mën leen a jur.
Ndeysaan. Dëgg la.
Barki Salaatul Faatiha. Maanaam doom bi du nekk en hasard, parce que duñ nekk samay morom. Dama leen di magee ñi, xam nga koo magee 15 ans wala 20 ans mën nga ko jur quand même.
Dëgg la.
Dégg nga, loolu la plupart ñoom lay nekk.
Kon xale yu jigéen ñi laa ko doon wax, waaye.
Non, xale jigéen ñi moom, man ak ñoom. Cin li Boolewuñu, cin li boolewuñu, ñu nga xamante ca tool ya.
C'est une longue histoire. Déggal li.
Maak ñoom dafa yàgg.
Seen diggante.
Jigéen ñooy samay xarit.
Dëgg la de.
Pape Diouf dafa génne morceau bu am solo.
Non, kii.
Mu ne bu góor buñ la nee da nga bëgg jigéen, buñ ci mer, ndax jigéen moo jër a bëgg.
Kon nangu nga.
Ne Pape Diouf ma garaaw.
Mais nangu nga.
De est-ce que dégg lu wax? Ne góor buñ la nee da nga bëgg jigéen, bul ci mer.
Ndax jigéen Dëgg la.
ndax jigéen moo jar a bëgg. Nga yaakaar fa lay yem. Mu xamal léegi jigéen mooy seen yaay, mais ah, effectivement. Xam nga tey ngi ñu xool góor ne ko kii dafa bëgg jigéen. Ah, mais kooku, mais góor boobu jàmbaar la.
Jàmbaar la kay.
Ki bëgg jigéen Moo gën kii toroxal jigéen, di ko trahir rek, di ko maltraité, tout ça. Xam nga, ku bëgg jigéen kay mooy bëgg nga say sœur, bëgg nga sa yaay. Dañoo sonn.
Li nga xamante ni suñu diine may nañu ko, pare nga pour am ko ñeenti femme?
Ñeent?
Waaw.
Ah waaw.
Déggal li.
Waaye nekk bu sama bopp nag.
Du.
Comme suñu borom moo ko wax. Mën nañ ko def. Waaye wax dëgg Yàlla nag, ñeenti femme moom, vraiment bokkul ci sama gaam quoi.
Bokkul ci say mbébét.
Non, non.
Ngay bañ soxna yi mere la daal.
Waaw, yooyu daal moom, wax dëgg Yàlla moom. Naa koy dégg rek, ñeenti femme nag da wax dëgg Yàlla daanaka nag loolu paaye ko doon am na, wax dëgg Yàlla. Mais xale bu am ñeenti femme nag, wax dëgg Yàlla, gisaguma ko nag, wax dëgg Yàlla itam. Ba jàmm.
Ko am ñaar war a mën a am ñeent.
Ma ne naa am 54 laa la wax, naa am 59.
Maa ngi wax.
Ñeenti femme moom, c'est quelque chose.
Pare woo pour am ko.
Papa yee ko doon am. Te sax kaay wax la, léegi xale yi kii amatuñ yooyu ah. Ñeenti femme gars yi amatuñ yooyu ah.
Yaa wax lii.
Non, ñeenti femme tamit, ñeenti femme loolu des fois sax ma toog mu poser la question, ma ne: mais attends, quatre femmes.
Naka la ko góor di amee?
Waaw, des fois mu poser la question.
Trois nag.
Non, non, xam ñëw quatre, trois sax, ça trois sax c'est négociable. Waaye imagine toi tey, dama la xool, dama toog si yàgg rek. Man dama ko faral gis sax des fois dañu toog si yàgg rek amay xalaat loolu, ma ne tey nga am sa benn kër.
Waaw.
Nga am sa ñeenti jabar. Fii nga fanaan fi 2 fan.
Fii 2 fan, fii 2 fan.
Si kaw nga fanaan fi 2 fan. Beneen appartement nga fanaan fi 2 fan. Léegi yow nga xool yow 8 jours yooyu yëpp yaa koy fanaan ak quatre personnes si biir kër gi. Est-ce que yow di nga am temps wu xalaat?
Mais yéen noonu ngeen ko bëggee.
8 jours.
Fu ne nga dem fa.
Yàlla buñ nag ñu joŋee nag naan tey moom du ma la may jaam laay bu matul doo gudd fan.
Boo moytuwul doo gudd fan. Ah kon xale yu góor yi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan nañ ko déggee noonu. Conseil bi am na solo, conseil bi am na solo bu baax. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Demba, macha Allah, ça fait plaisir que invité woon la tey fii ci plateau Sénégal 7. Di kontaan bu baax, di am mbégte, ndax ku ne xam na ni jot amul, rawatina weer yi nga xamante ni ci la ñu ne. Mais wax dëgg Yàlla, jàppale nga ñu, ah nga wuy si ñu ci li nga xamante ni moom moo di waxtaan wi la ñu amale woon ak yow tey. Nga nekk nag nit ku baax, nekk nit ku oyof, nekk nit koo xamante ni li nga ni jigéen ñi ñooy say xarit, gëm naa ko, ndaxte invitation bi jafeloo ma ko benn yoon, yombalal nga ma ko. Di la sant, di la gërëm, ndax ku ne xam na ne ah Demba Guissé moom dëgg neexul, invité ko loolu lu rëy la.
Kontaan nañu Daba. Daba Saliou. Yow sama xarit nga. Excusez-moi, dama xaw a sonn. Yow sama xarit nga.
Dëgg la.
Te nag sa talent gaa ngi koy wax ci réew mi de.
Dëgg li.
Waaw.
Ah.
Non, gaa ngi koy waxtaanee ah.
Yaa wax lii.
Waaw.
Merci beaucoup.
Mooy wax sànq, dama ne dafa benn plateau may dem sànq. Moo war a dem, ñu ne ma ban plateau la, ma ne Sénégal 7. Waa ji automatiquement bu taximan la. Mu ne ma: xanaa ci Daba nga jëm? Ma ne ko waaw. Mu ne ma oh, mu ne ma daam bu ñu seetaan la.
Ndeysaan.
Waaw, mu ne ma elle est correcte. Si ku rafet ci plateau la. Waaw, mu ne ma kooku moom vraiment ñun taximan dañ koy suivre.
Ndeysaan.
Taximan bi ma indi nii.
Macha Allah.
Ndax wax naa la sa sànq ne la sama oto bi dama ko yorul 2 fan yi.
Dëgg la.
Moom laa jëli nii.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla. Yaa ngi liggéey bu am solo.
Macha Allah.
Papa nga Ndiaye, il faut mu woo ko, ne ko na la yokkal.
Non, kooku sama mbokk taalibi sëñ Saliou la.
Ma woo Papa nga Ndiaye, ne ko grand bi, il faut nga yokkal la grade daal. Kontaan nañ ci yow aussi.
Macha Allah.
Di leen remercier ci émission bi ah. Di wax ni que artiste boo gis rek am na ay projet.
Dëgg la.
Bëgguma wax projet nag, waaye naa wax sama raxas bi, anniversaire bi.
Macha Allah, bien sûr, am nga ci droit.
Vendredi le 30 janvier.
Incha Allah.
Deuxième partie anniversaire Demba Guissé mooy raxas bi, mu ngi amee fii ci COP 21.
COP 21.
Vendredi le 30, incha Allah rabbi.
Incha Allah rabbi.
Mais loolu dina nar a garaaw trop.
Dina nar a neex.
Lu nar a neex.
Man sama anniversaire le 18 janvier la, est-ce que du ma ñëw foofu de fêter ko fa?
Defal loolu, ñëwal ñu feete ko, loolu dina garaaw trop de. Xam nga ba pare li ci gën a neex mooy man wax naa ko keroog, man samay woy dafa neex.
Macha Allah.
Man soo may déglu, même boo nekkul sama fan sax, day neex ci yow.
Dëgg la, waaw, loolu moom dëgg la, say way moom.
Non, non, c'est vrai.
Day dafa neex loolu moom am
Sans blague ah. Sama woy nii, boo rombee ni fekk yow bàyyi woon xel si man sax, nga romb nii nga dégg sama baat rek, day neex.
Day neex ba pare yaay.
Doo xam sax.
Man yaay booy bonoo mën na ma rey, parce que dafa mel da nga koo waxtaane rek. Maanaam da nga cee kii. Da nga cee soulagé wu rek way bi.
Bi may def prise de voix yaay booy bonoo bi, damaa jaaxaan ne indi leen micro bi.
Déggal li.
Ma teg la tànk.
Non, kii dama ko bëgg.
Ma teg njëg ne laa ko woowee, boo déggee ni may harmonisé nga xam ne kii bi muy woy dafa tëdd.
Harmonie bi dëgg la.
Ok, non, c'est vrai, xoolal.
Nee na mi way dafa tëdd.
Non, bi may woy yaay booy bono boobu noonu. Dama dem ba studio ba. Man leen tey na wutali ma fauteuil. Gars yi aménage fa, wutal ma fauteuil, ma teg njegenaay, leen jox leen micro bi, ma teg jus, naan yaay booy bono. Boo déglu morceau da nga xam ne kii bi mu ko woy dafa tëdd.
Teg citron bi.
Ok, xam nga dama neex.
Non, Demba rey na ma, ma bàyyi la nga daal di tàggatoo ak internet Sénégal 7 yi.
Léegi nag Di wax nag le 30 boobu noonu, muy sama deuxième partie anniversaire. Dama ko tuddee sama xarit, sama cousin, sama mbokk, muy Alsane Koundoul.
Macha Allah. Alsane.
Koundoul Maabu automobile.
Ndeysaan.
Nit ku baax, ku bëgg mbokk, ku bëgg direct.
Fii la ne ci Sénégal.
Mu ngi fii di jaay oto.
Macha Allah.
Fii ci Fass, di sama xarit bu baax sax, di sama mbokk nag. Waaw, mën nitam, mën mbokkam.
Est-ce que doo ma fa yóbbu mu may ma benn oto?
Bien sûr, ku baax la, tout le temps mu ngi fii nag. Te xam nga nit bu am valeur la, ah. Nit bu am valeur la, et man j'aime bien nit ñu mel noonu quoi. Vraiment ku bëgg mbokk aussi.
Ndeysaan.
Di ko jàmm di nag, il fait partie des meilleurs vendeurs de voitures fii ci Sénégal.
Déggal li nga tudd ko ci plateau bi.
Koundoul Maabo Koundoul Maabo automobile.
Voiture mënu fee ñàkk. Koundoul Maabo fii Voiture mu mënu fee ñàkk ci plateau bi.
Ki Alsane. Non, mënu fee ñàkk Ba pare aussi il est parrain.
Dëgg la.
Sama programme moom laa ko tuddee.
Mooy parrain bi.
Waaw, ok. Te vraiment mu kontaan lool nag ci loolu.
Macha Allah. Ci la 30 bi.
Li ma njëkk a wax ne ma indil billet yi.
Macha Allah.
Indil billet yi.
Ndeysaan.
Ne ma nit bu la sa mbokk woo ci mbir, da ngay dem ak doole.
Ndeysaan.
Ku baax, di ko ñaan Yàlla mu defal ko jàmm, baax baax baax. Xam nga papam te li gën neex, papam ak sama papa dañu àndandoo ci yu bare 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 bare.
Balaa yéene. Ndeysaan.
Donc bi ma dégg na ba passe sama papa loolu ko dafa ne ku ci papa, mu ne ko diw, mu ne ko oh, kooku sama xarit la woon. Dama ne ko rien n'est hasard.
Kon ànd bi démb la.
Ànd bi démb la woon.
Ànd bee leen jiitu ci réew mi.
Waaw kay, donc maa ngi moom ñu ñëw xamante aussi.
Macha Allah.
Aussi ma parrainé aussi sama beneen grand boo xamante ne mooy Diagne.
Diagne.
Diagne Kalsan automobile.
Macha Allah.
Ok, di taalibe Serigne Sam.
Ndeysaan.
Bu baax loolu nag.
Kooku Kooku sama mbokku taalibe la.
Diagne. Diagne et frère noo ko baax la, ko baax la.
Diagne et frère, macha
Boo ñëwee di nga ko gis aussi moom it, saa bu ma organisé rek mu ñëw jënd table, ànd ak délégation bi ñëw.
Incha Allah.
Moom aussi nekk parrain ci guddi googu le 30, incha Allah rabbi.
Incha Allah.
Donc di kontaan nag encore ci sama mbokk Haalpulaar yi, ndaxte ñoo ma yóbbu woon fan yi Ourossogui.
Macha Allah. Ourossogui.
Amadou Kane Diallo.
Ndeysaan.
Bu hôtel Bergman. Di sama grand, di sama xarit. Donc di nag kilifa gu mag a mag a mag, am hôtel bu mag a mag a mag a mag mag ci biir Ourossogui, moom mu yóbboon keroog. Di ko ñaan Yàlla defal ko jàmm moom.
Macha Allah. Kooku sama kal la, Amadou Sow Diallo. Xam nga Diallo ak Ba ay kal ay kal lañ. Kooku sama kal la.
Amadou Kane Diallo, ok.
Macha Allah.
Moom aussi il est parrain, moom laa tuddee guddi gi.
Guddi gi dina riche nag, Demba. Kon Sénégal 7 mënu faa ñàkk.
Guddi gi. Non.
Faaw ñu ñëw ci guddi gi, incha Allah.
Amadou Kane Diallo, Yàlla na jàmmam yàgg vraiment. Donc di kontaan vraiment ci yéen ñëpp ah.
Macha Allah.
Nuyu sama taaw bu jigéen bi.
Macha Allah.
Ndeye Fatou Mbeng. Fa Déco.
Fa Déco.
Fa Events. Léegi day jaay ay lal ki matelas ak i armal ak lu ne si àdduna. Ah, temps yi passe tëgg na fi histoire yu rëy rëy. Léegi nag dafa duggaat encore ci décoration, di jaay ay armal, lal yuy jëm ci amable ci immeuble mu tudd.
Ay décoration yu mel noonu.
décoration Maanaam armal ak lal ak yu mel noonu daal. Xam nga déco, donc Fa Déco, donc Yàlla defal jàmm.
Moom daal da ngay tabax sa kër ba mu jekk rek, woo Fa Déco, dugal ko ci biir kër gi, moom fu nekk dina xam fa mu war a tege mu def.
Jeex na, jeex na.
Kon Fa Déco
En tout cas kontaan naa, Yàlla seen jàmm yàgg. Bu fekkee am na ku ma fàtte aussi, mu jégal ma, parce que xam nga xel moo fatt. Te ñun ndeysaan yéeg mooy suñu occasion. Xam nga ñuy wax suñu def suñu émission, jàllale ñi nga xamante ni mooy suñuy propre nit et tout ça.
Macha Allah.
Thierno Alpha Diallo, sama xarit la, invité d'honneur la ci sama programme bi le 30, incha Allah rabbi. Oumou Sow invité d'honneur la sama programme, mi ngi koy préparé. Oumou Sow, Sow Sebor di
Oumou Sow moom foog mu ñëw toog sax fii ci Incha Allah.
Il faut mu ñëw. Il faut mu ñëw te mu ngi préparé affaire yu extraordinaire. Xam nga Oumou moom ndeysaan moom
Macha Allah, jàmbaar la, gaynde la.
Waaw, bi mu koy xam ba tey mu ngi si niveau bu mu nekk.
Waaw, loolu de am na moom.
Personnalité, fulla ak fayda ko ñëpp xamee vraiment.
Ak bëgg liggéeyam.
Yee, Oumou koy beneen affaire la.
Artiste Sénégal yi nga xam ni dañuy fecc, Oumou Sow bokk na ci ñi nga xamante ni.
Kaay, personnalité.
Moo ko am.
Dama lay expliquer de.
Loolu
Personnalité ci moom la fekk baax, barke Yonent Yàlla Muhammad. Te te loolu du sama wax man kese.
Dëgg la.
Ñëpp xamee nañ ko loolu.
Dëgg la, dëgg
Man je l'aime bien parce que nit la bu am classe ak personnalité quoi.
Macha Allah.
Taalibe sëñ Fallou boobu quoi.
Macha Allah.
Ko kontaan baax baax baax. Kii nag may tëjee, nga dimbali ma rek, sama xarit la, muy Thierno Abdoul Ba.
Thierno Abdoul Ba sama doomu baay la, nuyu ko.
Merci beaucoup. Thierno Abdoul Ba moom aussi il est parrain. Moom parrain la. Boo gisee moom moo nekkoon parrain Sama anniversaire bi passé. Anniversaire dafa nekkaat deuxième partie di continuer, donc parrain boobu mooy continuer waat tey.
Moom mooy parrain à vie.
Merci beaucoup, parrain à vie vraiment, nekk di ko xam ne vraiment borom sunguf si. Donc di taalibe Cheikh Adjuma Ba.
Macha Allah.
Donc moom nag bëgg pël trop nag. Vraiment borom Ndoyeen. Moom aussi mooy parrain bi, doomu ndeyu Thierno Oumar Ba. Taalibe Baye Niass. Donc incha Allah rabbi le 30 ñu ngi koy xaar ñun ñëpp ak ful bi yëpp déplacé dem incha Allah rabbi fii ci COP 21. En tout cas yàlla sa jàmm yàgg.
Kontaan naa bu baax.
La grande dame defal la neex ba kenn laal la.
Demba, ñu ngi lay kontaane, di kontaan bu baax a baax. Ça fait plaisir que àndoon ak Demba tey ci émission bu mag bi li nga xamante ni dañ koy waxtaane rek, macha Allah. J'espère que ni ñi nga xamante ni ñu ngi jàkkaarloog ñun di ñu seetaan kontaan nañu. Waaye nag damay daw ba Sébikotane dem nuyu mouvement Sébi laa dëkk bi nga xamante ni ñoo ngi préparé wu ci le 24. Waa mouvement Sébi ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Ki nga xamante ni nag moo ko jiitee di monsieur le maire Ahmed Ndoye, ñu ngi koy ziar bu baax a baax te di ko nuyu, di waajal nag li nga xamante ni ci le 24 moom la àdduna bépp di waaj. Le 24 nag man xaw ma lan la nar Demba Guissé.
Ki Ahmed Ndoye nag moom dama lay wax, Ahmed Ndoye, dama lay wax dara. Sénégal nag xamaguñ ko. Leer laa lay wax nii.
Sénégal xamaguñ ko.
Nit bu am valeur ngi noonu. Barke Yonent Yàlla Muhammad.
Rawal.
Bi may xam Ahmed Ndoye ba tey ni laa ko xamee ci dëgg. Du jaay nit, du neexal nit. Ahmed Ndoye fu mu nekk nii fa la nekk ba tey, noonu laa ko mës a xamee. Barke Yonent Yàlla Muhammad.
Nit ku baax.
Xam lu ma ko doon wax benn jour. Ne ko man Ahmed Ndoye, man li ma jaaxal ci yow, yow fan woo artiste. Yow amoo fan sa artiste, fan woo mbër, fan woo kenn. Moom daal ñeen rek laa xam ne la fan woon rek mooy.
Waa Sébi.
Déedéet, mooy usaas yi. Ak Ok, moom foofu la nekkoon, yaa ngi dégg.
ak yonent bi alayhi salaatu
Xam nga mu ñëw rek encore dëkk ci dëkk, li ñu naan dëkk ci dëkk.
Defar dëkk bi.
Waaw, defar dëkk bi. Dëkk bi bëgg la it da ko gën. Wax dëgg yàlla. Man day wax dëgg yàlla, am naa yu bare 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 ci ay écho ci moom ci bi waa dëkk ba.
Macha Allah.
Gërëm nañ ko, sant nañ ko. Nit nag bu bëggee dëkk, ba fu mu dem waxu dëkk ba lay wax. Ah, na ko waa dëkk ba may doole. Xam ni kii, ah, bu toogee tey dëkk bi yëngu. En tout cas yàlla ko jàmmam yàgg. Borom Sébi.
Muy waajal lu rëy. Le 24, cey le 24 daal lay waajal.
C'est vrai, waaw, parce que maa ngi dégg lu bari bari ñu nekk foofu di ma ko wax quoi. Le 24.
Cey le 24.
Ok, ci le 24 xam
Lii la lay waajal, xaw ma nag lan la narati.
Yàlla ko jàmm sonal.
Macha Allah, kontaan nañu bu baax, di am mbégte, contentement ak fierté ci dalaloon fii Demba Guissé. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ñaan Yàlla, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, mu eggale carrière am ci jàmm ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñooñu doon gunge ci plateau bi, ah, waaye di nuyu ki nga xamante ni moom moo di tuuti bu image yi rafetee, macha Allah. Ah, émission bi amul benn bur bi rek, tuuti la. Nee naa la nekk xale du la tere am jom. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yow tamit yal na Yàlla defal la jàmm, sa liggéey bi yàlla na nga ci ndam ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Di leen jox dig daje nag beneen waxtaan ak beneen artiste. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.